Xam naa dañ cee jotagul woon parce que ci chaîne bi mu génn la, xam naa.
Sama lien ak ñoom, mbiru Yàlla, sëy sëy, parce que Yàlla dafa def dama doon wujjee ak seen mag. Yàlla na ko Yàlla yërëm fi mu tëdd. Muy nit ku baax, mu doon ko yaru, ko am sutura. Yàlla def bi ñuy wujjee xale lañ woon. Jotuñu sax miinante bu baax parce que daanaka sëy boobu yàgguma ci. Y a eu plein de problèmes yoo xamante ni li ma la doon wax sànq rek ci droit de la femme. Ñàkk ko ci gis ci li ma gën a ci li tax ma yokk dem ci la bokk. Parce que man dama di, je dirais pas que je suis pas une femme soumise, mais lu ma gis lu ma jaaxal dama koy wax. Des fois nag di nga wax loo xam ni xëy na arrangé wul nit wala arrangé wul ñëpp. Su fekkee mënoo koo fecc, man damay dem sama yoon. Donc Yàlla def bi loolu amee, xëy na miinante wuñu, ñu nekkoon ay xale, ñuy dem nag ba jamono di dox ba xëy na ku nekk xam fu dëgg féete, comme on dit. Yàlla tàppe xol yi, indi cofeel suñu diggante. Bu kenn yëgul, parce que sénégalais, xam nga, suñu yëgee dara du egg. Sénégalais.
Non, yenn sénégalais baax nañu, ñenn ñi, pas ñëpp.
Sénégalais wax nañ loolu, donc yéen sénégalais.
Waaw.
Am na yoo xamante ni suñ ko yëgee wala ñu jot ko du sotti. Yàlla defal ñu sutura, peut-être protéger suñuy diggante. Demalante wuñu parce que Yàlla dafa def ñun ñëpp ñu gàtt tànk. Man comme ñoom ñu gàtt tànk lool, mais ku ci nekk doon nga dégg sa morom te xamoon nga sa morom. Mais ñu ànd, ñu xamante ci hauteur ak respect. Dara musul ñaaw, bien que sénégalais bëgg nañ fantasmer lool. Bëgg di créer, comme li ma la wax sànq rek, syndrome ku ñu xamalul dara da leen di sonal. Et man, comme duma koy tontu wala koy expliquer, man sama rumeur day yàgg. Parce que je suis très patiente. Et Yàlla may na ma force, j'aime pas rendre compte. J'ai horreur de rendre compte. Donc dañuy wax parce que comme dañ tàggat ay jullit lañu. Soo waxee ñu ne la seetal ci gën gi mu def lu nekk dégg na ko. Waaw, yow mi sallallahu alayhi wa sallam, yow mi simple jaam buy dox, pour lan kenn du la waxal? Pour lan kenn du la tooñ? Mais comme da ngay jàpp ni fii yow a egg du man eggu fa, ay muñ. Soo muñee Yàlla dina fecc te dina la leeral. Yàlla di def su fa dara, Yàlla di def dara ñaawu fa, comme je dirais. Ba man ak sama rakk boobu ma lay wax, Yàlla def ñu xamante, gën a miinante, indi suñu diggante respect ak cofeel.
Moom Bousso.
Waaw, franchement mu bett ma ci lu bare sax, parce que xëy na am na yoo xamante ni su doon man kese dina jàmm dina am, mais peut-être du gaaw wala du yomb. Mais ma nangul ko lool position moom itam, mu nangul ma sama bos, nangu ni suñuy njaboot ñoo bokk, Yàllaa ko tuddoon. Ñu ànd ci fonkante ci ma Yàlla di def li gën ci diggante bi. Ki nga xam ne moom kenn demul mu des, muy Wally tamit, qui a été vraiment, je crois, le véritable missionnaire en fait dans cette relation entre ces deux familles. Xàmmee ma torop, xam ni magam laa, xam ni samay doom ay jarbaatam lañu. Xam ni deret bi daw ci ay jarbaatam ñooy daw ci sama njaboot. Mu nangul leen ko torop, dox ci uuf leen, féete woon leen, ñuy dem ba mook feeñ sama diggante ak seen yaay, muy sama bàjjen. Moom tamit Yàlla na ko Yàlla yërëm fi mu tëdd.
Amiin yaa rabbi.
Moom ñu képp ku mu fa fekk.
Amiin.
Mu jël ñu nag moom, ñun ñëpp boote uuf njaboote. C'est-à-dire bi ñuy bëgg sax waxu Khadija ak Alioune amu fi woon. Moom dafa nekk maamu Khadija boobu dara amagul. Li indi présence am mariage Khadija daf ko digoon. Ne ko bés buñ lay takk, xaw ma fu may fekk, mais damay ñëw. Boobu Alioune xamul woon sax ni bëgg na Khadija. Bi bëggante Alioune ak ci Khadija amee, ki ne woon ko njëkk wax, parce que Alioune amee woon fi wax ma ko. Moom ma njëkk woo ne ma kaa am ma, comme ni ñuy waxee.
Ndeysaan. Fatou Kiné Diouf Diaga.
Mu may baat ndeysaan ak i waay bi. Ba ci ay kaf. Di ma ci indi nànk-nànk. Yàlla def ni mu namoon. Waaw, donc franchement ñuy samay, duñu samay goro. Alioune sama jëkkër la sax faf, parce que moom nee na mooy borom kër gi. Wally sama genn wàll la. Du sama goro, du sama rakk, du sama xarit. Dafa di sama lépp, xale boobu.
Parce que koo xamul noo koy def. Ñim la def moo tax. Mënoon na ñëw ñooruma, parce que ku nekk xam ne ni mag dafa jege ci xol. Mënoon na ñëw am ak man réserve. Parce que quoi qu'on dise, moom soxna moom ñoo bokk nekk baay. Mais mu ñëwoon ma ni yéen ñaar ñëpp a yem ci man, samay mag ñett. Wujjee du noonu li ma la waxoon sànq. Bu xale yu góor yi yéen leeralee. Ngeen bàyyi di ñu manipuler di ñu.
Alors donc bi googu li nga xamante ne bii rek moo nekk la sortie en tout cas très virale de Awa Baba Thiam, nga xamante ne bii semaine bi yëpp ci réseaux sociaux yi, donc ñu ngi koy partagé. C'est vrai que lii mooy première sortie am Jimbori yi bi nga xamante ne bi def na ko tey ci réseau yi. Donc boobaak tey kenn mësu ko dégg mu wax, c'est la première fois mu wax et puis leeral lu bari. Bokk na ci digganteem ak moomi bi mu wax ne ay wujj la woon effectivement, ak jaaga bi mu wax ne moom bi mu ñëwee ci xew bi, c'est parce que diggoon na Khadija bu yàgg ne ko bu ñu lay takk damay teew.
Waaw, xam nga man wax naa bu yàgg lii mu wax nii moom Awa Baba Thiam. Wax naa ni moomi ak Awa Baba, parce que dañ fi toogoon di jiiñ ay Awa Baba ay ëmb ak affaire yooyu. Man si laa génn ne leen Awa Baba dafa doon wujje. Sëy bi sax tribunal la tase. Loolu wax naa ko bu yàgg man. Xëy na boroomam génn wax ko, xëy na moom lañ doon xaar quoi. Te loolu lépp dama doon leeral rek, parce que xam nga benn jigéen nekk ci dëkk, xamoo ko, xamaanoo ko, xamoo fu mu dëkk, xamoo fu mu juddoo, xamoo fu mu yaroo, nga génn di tànn li gën a ñaaw di ko teg ci deram tamit, wax dëgg Yàlla, te defu ko, dafa xaw a ñaaw. Du dëgg. C'est que diggante Awa Baba Thiam ak askanu Sénégal ñenn ñi. Ba Bamba dafa am lu ci nekk quoi. Li ci nekk lenn la mooy pourquoi ñu xëy xëy rek bëgg koo xam.
Bëgg a xam kan?
Bëgg a xam Awa Baba.
Ok.
C'est-à-dire parce que xam nga coow yi fi am yëpp ak liñ ko jiiñ ak yooyu yëpp, kenn mësul dégg mu wax, c'est la première fois mu wax. Ma nag Awa Baba sama jigéen la, du dëgg. Pour mu def sortie bi, xëy na loolu moo koy soulager, mais man su teeloon waxtaan ak man du ko def, parce que dafa am fu mu nekkoon fu xam ni pour man laa wax, parce que moom nag moo gën a xam boppam. Fi mu nekkoon moo gën fi muy ñëw nii. Du dëgg? Parce que xam nga lu tax fi mu nekkoon dafa nekkoon kumpa gaay.
Mit.
Du noonu. Léegi nag su ñëwee expliquer, dootul nekk kumpa gaay te ñëpp dañuy mën a tontu.
Ok.
Du dëgg? Moo tax ma ne la su fekkoon ne dafa damaa waxtaan ak moom, dama ka naan bu mu def sorte bi, na toog teg tekk bi mu tekkeeraloon, mu toog foofu, parce que actuellement nii su ñu waxalee Yàlla waxal yonent moom, ñoom Waali ak ñoom Aline, waxuma ni dañuy jooy seen yaay quoi, mais am na lu ñu xool ci moom lu bëri ba tax ñoom vraiment def nañ ko kilifa quoi. Waali def na ko kilifa, ñoom ñëpp def nañ ko kilifa. Du dëgg? Xam nga kilifa yi kilifa, kilifa yi kilifa. Pour man wax dëgg Yàlla, am na loo xam ne bu ko nit ñi bëggee xam ci yow, nga limiter leen moo gën. Te limite bi xam nga mooy lan? Bañ leen xamal dara. Mais xëy na lii li nga xam ne ñu ngi koy Waaw, ñu ngi dafa sonn ci génn yi nga xam ni xam na ni moom demeewut noonu, mu bëgg ko leeral.
Dafa sonn moo tax xam naa mu bëgg a leer.
Xëy na moo ko génn loo quoi. Mais pour man, ah man de bu ma mënoon waxtaan ak moom, génn bi jaru ko, parce que ñi muy waxal, est-ce que dinañ ko dégg? Parce que Sénégal souvent ku la bëggut a dégg, xoola Bamba, ki la bañ bañ la. Même boo jaaree ci kaw ndox mi, mu ne la yaa ngi may pëndal. Gis nga tey génn leeral bii nii, génn leeral bii baax na trop, mais del xool est-ce que dinañ yem ñoom ci leeral bi mu leen leeral, parce que Sénégal doo comprendre quoi, fi ñu bëgg a dem doo ko xam. Moo tax est-ce que doo toog ba ñu yegg fa nga dem fekk leen fa gënul. Su doon maay moom, damay toog ba gis leen ba ñu yegg, ma dem fekk ji leen, mais du ma ànd ak ñoom di dem. Wax dëgg Yàlla, li mu expliqué nii aayul, parce que génn na li ku nekkoon kumpa ñépp, mu leeralal leen ko, wax dëgg Yàlla. Mais leeral bi ñi muy leeralal, est-ce que ñooñu dinañ bëgg mu leer? Est-ce que dinañ bëgg a dégg? Parce que yiñ fi yëkkati yëpp teg ko ci deram, ay jël na oto jàmbur ak dafa luye lii, munu koo fay ak nangam nangam ak yooyu yëpp am na fii. Ñooñu ñu génnoon di ko wax te loolu amul, fan lañ ko tegoon ba di ko def? Teguñu ko woon fenn.
Wax dëgg, teguñu ko fenn. Ay diw diw la amal doom, nangam nangam, te yooyu yëpp du dëgg. Tamit nga teg ko fan buy, parce que benn affaire lañ fi gis, xaritam la doon coow, lañ jàpp ni moom la doon coowandoor, te ñoom xaritu benn bakkan lañ. Xam nga xaritu benn bakkan, seen coow vraiment ba ñuy ànd kenn yëgu ko. Kon am na si loo xam ne nii waruñu ko si mën a dugg bay créer yeneen di ko indil di ko kasaan nit. Wax dëgg, loolu daal laa si mën a wax. Man daal, bu doon man maay moom.
Pour yow warul woon génn.
Xam nga, bu doon maay moom laa wax de. Moom xëy na génn bi moo gën si moom. Mais bu lii nii, bu ma ko xamoon nii, comme ma mun a waxtaan ak moom, bu doon damay waxtaan ak moom, ma wax ko. Dama ko naan bàyyi leen ci kumpa gi, mais bu leen indil comme ça leeralal leen, parce que mun ngay ñëw di leeral te li nga bëgg a leeral du tax ñu dégg ko. Parce que ki ñëw créer la ne da ngaa jël oto jàmbur, fayoo ko, yóbbu nañ la, créer laatal ne sa mbindaan nangam nangam, fayuloo ko, di la jiiñ ay bor, di la jiiñ leneen ak Ah.
Te yooyu yëpp ay sos la woon. Yooyu yëpp ay création la woon.
Ay création la kay. Ay création la tamit. Toog ni diw moo am ak moom doom, def da ko ëmbal, te mu doon sëy, mu nekkoon sëy, tribunal moo tax sëy bi. Xam nga yooyu yëpp ñi ko génnee di créer, est-ce que bu Awa génnee expliquer dinañ dégg Awa? Loolu laa wax quoi. C'est que mu génn expliquer, ñi ko war a dégg dégg ko, sant Yàlla la. Mais bu génn, damaa bëgg a wax ni Sénégal mun nga génn di expliquer te duñ la dégg, Bamba.
D'accord.
Kii, parce que ki la bañ bañ na la quoi. Te femme bi dafa bëri ñoo xam ne dañu dugal ay affaires yoo xam ne vraiment.
La moo tax ñu bañ ko?
Ah.
La moo tax ñu bañ ko?
Non, xam nga tey femme bi bokkul ci showbiz, mais gars yi fa mu nekkoon ñu loxati ko indi ko ci showbiz. Lan moo ko waral? Le fait que moom ñëw na, xam nga tey moom relation ak waa kër ga yàgg na, kenn mësu ko indi ci toile bi. Mais la bi mu jógee may Aline Seck jabar, si la polémique bu bëri jóg. Léegi da ngay gis ni noonu Waali yëpp noonu Awa Baba, du dëgg, noonu Aline Seck yëpp noonu Awa Baba. Léegi Awa Baba moom day way wala day guitare wala day goro kese la wala lan la? Fu mu toll nii mun nañ ko jàppee magi Waali, mun nañ ko jàppee yaayu Waali mu, parce que ku la may jabar, doom doo kii Fatim, kii Khadija bi mu leen may. Moo tax mu mun a nekk seen yaay, mën a xelal xale yi ba pare. Bu uufee Aline Seck, uufaale na Waali Seck, du dëgg. Léegi nag su fekkante ni ay nit dañuy génn di acharné wu ci kawam, acharné boobu noonu laa comprendre man ba tey, parce que benn bis dafa am koo xam ne dafa dem wut ay nit yu bëri ne leen wax leen ci Awa Baba Thiam.
Ah bon?
Diw waxal ci Awa Baba, diw waxal ci Awa Baba. Waaw, séddale ay audio, ah, ne nañ wax ci Awa Baba nangam nangam la. Waaw, te liñ jotee lenn la, benn soirée moo am. Waykat bi di way, kooku jël xaalis baatare baatare. Xam nga Awa Baba mosoo ko gis ci benn soirée. Kooku jël xaalis baatare baatare ba suba gi mu woo Awa Baba naan ko gisaguma Wave bi mbaa Orange Money bi.
Wave mbaa Orange Money pour lan?
Non, nee na bi ñuy way Awa Baba moom moo baatareel Awa Baba. Léegi Awa Baba ne ko yow ma Wave la si lan? Mu ne ko non, boo ma wéeful ma ak yow la, lii la. Oui, ñu xëy mu créer benn site ne ko Awa Baba Thiam dafa am ko mu ameel leb oto kii, ah, luye oto jàmbur bañ ko fay. Woowaat beneen site, woowaat beneen site, polémique bi judd. Nii la demee. Li ma la wax nii, nii la demee.
Am na ci su ku sama xel dem.
Dañ doon way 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 Awa Baba, xam nga fekkeewu ko. Te am na soirée yoo xam ni soirée boobu saa bu amee Awa Baba dina si def 2 millions chaque soirée. Léegi kooku lan nga koy mayeel? Te lu mu ko wax mooy est-ce que maa la ko sant?
Te boo ko mayelee ba pare laajaat.
Est-ce que maa la ko sant?
Yéeme na de.
Te tamit am na fi ñoo xam ne nii aussi tamit su julli gi jotee ku si nekk bu lay dina la lijjantil 20 mètres Getzner wala 15 mètres jox la.
Moom Awa Baba.
Te ñi mu doon jox 15 mètres kenn ci ñoom la xëy bu la baatareel ñëw xëy suba teel woo ko téléphone gisaguma Wave mbaa Orange Money. Mu ne ko pour lan? Mu ne ko démb dañ la doon way ma baatareel la.
Waay, te moom ñëwul woon ci soirée.
Yé ñëwul, te soirée bi muy baatare moom def na si 2 millions te demul. Xam nga lu ma la wax, moom Awa Baba demul.
Kooku.
Léegi yow moom mu ne ko léegi nangam nangam, mu ne ko non, wéefoo ma, léegi maag yow la.
Kooku Kooku moo dem créer ay wax.
Moo génnee wax yooyu ñu fi doon wax naan dafa luye oto pay, xam nga. Dafa luye oto.
D'accord, je comprends mieux maintenant. Alors le temps Jimbori di ñëwaat, donc Ngoné, mën nga jël.
Waaw.